Waaye nguur bi moom ñëpp.
This week on Kerr Fatou.
Mbokk yi, ñu dalal leen fii ci beneen programme yi Kër Fatou, comme niñ ko dee defee rek alxamis bu jot, ñu ñëw fii waxtaan ak yéen ci xew-xew yi jamono. Xam ngeen ne nag ñu si suñu série yi Women in Politics, luñ si jublu rek mooy fésal jigéen ñi nekk ci politique bi. 2021 jot si na te jigéen ñi ñu amee politique yi réew mi. Moo tax tey ma am mbégte lool dalal fii Salimatu. Salimatu Mané mooy youth PRO la nekk GDC, moom tam mu nekk jigéen joo xam ne mu ngi yëngu si politique bi. Kon Salimatu, ñu welcome la si Kër Fatou.
Di la wax jërë leen jëf Kër Fatou si dalal bu rafet bi nga xam ne mu ngeen ma dalal tey.
Tey buñ ne Salimatu Mané, xam ne ne GDC nga nekk, waaye buñ ne Salimatu, ñi nga xam ne ñu ngi laa seetaan for the first time, kan mooy Salimatu, foo jógee ak lan moo la dugal si politique?
Waaw, man nag fii laa juddoo, Gambia, doomi réew mi laa, waaye si gox gu ñoo wax Bureng, Jaara Bureng, man fa laa juddoo. And then ma ñëw si Kombo bi, then si Kombo bi fii laa defee suma primary, junior, senior, and then ma complete def suma further education. Then from then nag Yàlla dogal nag ma teel a dugal nag si bunti néegi sëy. Waaw, léegi ba ma duggee ci sëy nag, and then GDC ba mu ñëwee nag, man si laa doog a dugg si politique.
Yow mi nga xam ne dem nga ba am fa place, yow sa kàddu fan la toll si biir GDC? Ndax sa kàddu si li ñoo déglu la? Ndax dañ la, ndax jëluñ la rek nga nekk kanam rek, xam nga, pour ñu ne ah, suñ PRO bi, youth PRO bi jigéen la? Xam nga loolu yëpp tamit dañ ko fi dee gis.
Dañ ma taana because of pour ñu empower jigéen ñi. Looloo tax man it bokk naa si li nga xam ne ñu def ma as the national youth PRO, because GDC tey soo xoolee si seen policy bi tey, si seen constitution bi, sorry, yaa ngi gis tey si dooleel jigéen 30% lañ wax. Yaa ngi dégg? So ñun si suñ constitution bi 30% jigéen dañ nekk si decision making bi. In terms of soo ñëwee tam comme like ndax parti bi dañ ma dee déglu also, of course yes, parti bi dañ ma dee déglu in terms of decision making su ñëwee, because kaddu ndaw ñi man maa ko amee. So lépp loo xam ne dafa jógee ko si ndaw ñi ak lépp loo xam ne lu ndaw li war a duga la, man su ma si duggee rek ba war a ñëw toog ak central executive bi, fekk mama si boppam mu ngi fa, because foofu la mama day ñëw si meeting boobu noonu. Léegi dañoo toog ñu déglu ma ci suma kaddu, te su ma dégloo dañ si dee kontaan, te su ma dégloo dañ si dee d'accord ak man.
Yan lifin ay policies or strategies la GDC am pour xale yi? Su GDC tey waroon a falu, lan ngeen am loo leen a teg pour youth?
Soo xoolee sax right now nekkanguñ in power, yaa ngi gis lu bari lu ñoo def si xale yi, because tey ñu ngi jël suñ ab tuut li nga xam ne GDC am nañ ko, ñu ngi ko invest si xale yi. Te yaa ngi gis tey xale yu bari ñu ngi si institutions yu bari like Stratford College, University, Gambia College. Yaa ngi gis foofu noonu yëpp, GDC ñu ngi dugal seen loxo di dimbale xale yi. Yaa ngi gis sax am there was a time Gambia College amoon nañ problème yi toogu, GDC ñoo ekkati xaalis jox leen luñ defee toogu pour ñu mun a toog, ñu mun a jànga. Te yu bëree bëri bëri tam mu ngi am. So da ngaa gis tey GDC suñ demee ba nekk in power, dafa make sure ne 30% bi nga xam ne moom lañ indicate si suñ constitution bi dañ ko implement. Youth si dañoo am positions, nekkul na position based on party, nekku ne kii GDC la nekk, dafa liggéeyal GDC, dafa nekk koo xam ne dafa try pour GDC. Déedéet, dañoo seet doomi réew boo xam ne ndaw nga te nga doon doomi réew, jàng nga, am nga qualification bi, ñu jël la, ñu jox la place, because tey ndaw yi dañ war a jiite. Tey institutions yu bari yo soo demee tey ndaw yi ñoo war a nekk directors, ministre yu bari tey soo demee ndaw yi dañ fa war a nekk, ambassadors yu bari tey soo demee ndaw yi dañ fa war a nekk. So ñun GDC dañ bëgg a ñëw change everything. Ñun dañ bëgg a tey ndaw boo xam ne tey yaa ngi doon ndaw jógee ci kër nga am njëriñ, nga nekk ndaw am kaddu, nekk ndaw di njëriñ sa wayjur ci biir lan nekk ci place di liggéey di fa am kaddu.
Waaye GDC ñëpp dañ lay wax ñu ne su fitna amee ñoo fa di njëkkee. Politique mun nañ ko torop, politique yi kaay ñu seetaan, GDC mun nañ ko torop torop torop. Wax nga ko fi sax, jigéen ñi dinañ leen fekk si faro yi, dinañ leen defal, yéen a ngay jàppale xale yi, yéen a ngay fay. Waaye ba tey rek des naa na dégga si when it comes to GDC suñ waree falu, xam nga, nga jóg defal nit dimbale, foog nga am xol pour mun ko. Te loolu moom Mama Kandeh ñëpp seede nañ ko, loolu moom hands ñëpp dinañ ko ko jox. Waaye ndax am nañ ko ay paper in place, ay stratégie laa la wax de, ay policies yoo xam ne duñ rek ne dañ soxla ay jigéen yi di falu nii rek, win nañ rek dañoo lifi ay foog. Xam nga lu nekk dafa am yoon. Waaw, soo yoon yooyu laa bëggoon rek su dee xëy na di nga ma si mun a wax rek si jigéen ñi ak xale yi, si yan yoon ngeen tëral.
Léegi soo ñëwee in terms of comme policy bi nga nekk di wax si affaire yi jigéen ñi ak affaire yi ndaw yi, ñun GDC si suñ manifesto bi soo demee ba nga xool di nga gis ñun wax nañ ne suñ demee ba nekk in power, bu soobee Yàlla, di nga gis mag ñi Ñi nga xam ne ay paa lañ ak ay meer lañ ak xale yu ndaw yi ak jigéeni biir yi, di nga gis ñooñu suñ demee si lopitaan bi dañoo am medication free. Soo ñëwee si education bi, dangaa gis dafa make sure ne education bi dañoo limit, comme like fay bi nga xam ne moom nga nekk di fayal sa doom. Xam nga léegi education dafa expensive in Gambia. Before dafa xaloon a tane tuuti, because time boobu dangaa gis Gambia College, foog naa danga daan mën a am sponsor, te Gambia College tam su fa dugaan danga daan gis comme like, xam nga, su doo daan fay 100%. So dañ dee government daf dee mën a dugal foofu noonu loxoom. So ñun loolu yëpp bëgg nañ koo isiwaat, te isi buñ koo isi tam dafaa gën a relief, isi buñ koo isi dafaa gën a tax, dafaa gën a dimbale waajur yi. Dinañ def luñ mun si education bi, si health bi ak agriculture bi, because agriculture bi tam yaa ngi gis jigéen ñi dañ dee am ay naako, dañ dee am ay garden, waaye seen biir garden yi duñ dee fence, seen biir garden yi duñ dee am ndox.
GDC moom nekk ni suñ waree falu at su ñooy demati ay election di National Assembly, ndax di ngeen put forward ay candidates jigéen ñu bari nga mun a xam ne si seen 30% bi ngeen a wax nii, expect nañ pour gis ay 30% boobu tamit ñu gis ko, bu mu nekk si binda ko si kayit rek.
Comme like soo ñëwee in terms of elections, loolu dafa des ci nit ñi ñoo la dee saanil. Waaye in terms of parliamentarian election bi, GDC ñun teg yépp ay ndaw lañ, te ñu si ëpp yëpp jigéen lañ. Yàlla dafa dogalu dañ wiinut rek, waaye suñ wiinoon tey daanaka mun naa ne ñu faa nekk yëpp dañoo nekk jigéen ba pare dañoo nekk ndaw, because tey Yàlla sax suñ xol bu rafet jëmale ko si ndaw ñi ak jigéen ñi, looloo tax sax ñu am the youngest, waaw, youngest parliamentarian in the National Assembly.
Naka nga gisee nguur gi nekk depuis 2016 ba léegi rek, noo ko gisee?
Waaw, nguur bi moom man nekkul as opposition la, waaye nguur bi moom ñëpp xam nañ ne dafa fail. Nekkul sax dafa fail, waaye nguur boo xam ne yaakaar amatut, understand, especially ñun ndaw ñi ak jigéen ñi. Ñun moom suñu yaakaar yàqu na, tas na yëpp.
Yow li nga wax rëy na de, fail.
Wallahi fail, loolu lay Ak yaakaar bu tas.
ak yaakaar bu tas.
NPP soo leen xoolee tey, ñoom seen Adama Barrow mi nga xam ne moo nekk head of state fu mu nekk nii, soo ko xoolee sax nekkul di def dara. Soo yow ban yaakaar moo tax ba yow nga ne yow yaa ngay dem bokk si parti boobu noonu? Soo loolu politique propaganda la rek, comme ñoom dañ dee wane gars yi ñu ngay jeexal gars yi yu GDC yi, ñu ngay jeexal gars yi li, loolu yëpp amul. Waaye Barrow moom nekkul ne GDC dañ bañ Barrow, GDC bañuñ Barrow, UDP sax mun naa ne bañuñ Barrow, waaye Barrow nu moo doxalee réew mi moo doyu doomi Gambian si. Te ñun opposition lañ, ñun duñ wax ne dañoo taxaw di xuloo ak UDP. UDP opposition na, ñun opposition, naka la ñoo toogee di xuloo? Dañoo jox Barrow doole di. Nañ toog ñu xool lu Barrow di def. Su fekkee lu jaadu yoon la, dañoo taxaw ñu ne lu mu def baax na. Waaye su defee loo xam ne jaaduwut yoon, fuñ taxaw nag, foo toll di ngeen ñu dégg, dinañ xam ne Barrow lu mu def nekkut yoon. Because loolu moo bokkoon na si lu ñu sonaloon si jamono Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, opposition si ñoo doon nekk fii di xeexante, di jamante daal, di dóorante, di def lu nekk. Yaya Jammeh di yokku rek ba mu fi toog 22 good years. Waaye léegi moo tax ma ne la everything dafa change. Léegi ñu bëri ñu ngi eew. Soo dangaa gis man du ma taxaw fii si media ñu ma ne maa wax UDP lii, di saaga UDP, du ma ko def. Man ki may wax mooy Barrow bi nga xam ne moom la, moo nekk président bi. Ñun suñ xaalis si moom lam day jaar. Soo lu mu defut dañoo ne defut ko. Du ma toog ne UDP dañ war a def nangam, ou GDC dañ war a def nangam. GDC suñ defee national development na dañoo def pour dimbale, waaye def kuñ war mooy président bi.
Dëgg la, def président la war. Waaye sa wax si UDP mu ngi bugg a neex de. Te xam nga nit ñi wax nañ ne GDC a ngay jéem a join nag UDP pour génne
Yéen a ngi bugg a nekk ay Yéen a ngi bugg a nekk ay cousins.
Wax bi neex na de sax.
Du loolu sax.
Yéen a ngi bugg a nekk ay cousins.
Wax bi neex na de. Waaye léegi li ma la just bëgg na wax mooy fan ngeen gis GDC 2021 si election?
State House rek, incha Allah. Election suñ ko defoon ëllëg ëllëg sax tey di nga gis GDC ñu nekk in power, te changes bu rëy dina am. Changes bu rëy, incha Allah, bu soobee Yàlla dina am. Gambia démocratie buñ xeex 2016 gisuñ ko si nguuri Barrow, dinañ ko gis si nguuri Mama Kandeh.